بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذا مطلب الشفاء في التوسل إلى الله تعالى بالمصطفى صلى الله عليه وسلم. ومنزل الدواء والدواء حمدا لمغربي لا العداء ومنزل الدواء والدواء من عمر العباد بدعائي ليدفع بي عن بلائي ثم حراما أيضا ما ثمر يا ربي لا بدين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa mbooloo mi ñu ngi ñëpp. Dafa am mbokk mu doon laaj ci wàllu ngun-ngun. Ngun-ngun de moom itam ci ñax yu bari la di sax di wéyle wala léegoo-léeg muy am ci nawet bi nii, bu nawet bi jàllee xëy na doo ko gis. Moo tax ki ci laaj ñun xëy na waxoon nañ ci, waaye xëy na nawet bi xëy na da ko gis fu mu bari, mu di ko laaj ba xam ndax njëriñ yi. Waaw, am na njëriñ lool, baax na lool it la faj. Xëy na nag liñ ciy wax rek mooy bañ cee jëfandikoo lu ëpp nag. Li mooy yomb yomb moom ci garab yi lewet la bokk, lewet lool, safu dara, waaye nag duñ ci jëfandikoo lu ëpp, lu yem rek, sax naka sa ngëb loxo rek doy na. Su dee nga tàngal ndox def ko ci, waaye ko mosal, wala sax nga jàmb ko, même xobam yooyu nga jàmb ko nii ba mu kii, lu yem def ko jus léegi di ko naan, moom itam lu baax la trop. Lu bëree bëree ngi nii di sonal nit ñi te mu man ci dara lool, baax ci trop. Waaw, surtout ñi nga xam ne tey soxna yi nga xam ne bu ñuy gis baax léegi day métti, waaw, wala ñoom jafe-jafe ci wàllu googu, ñooñu suñ koy jëfandikoo mooy itam di ko tàngal ndox def ko ci léegi di ko naan, saa yu lekkee mu naan ci kaas lu yem, loolu mën na koy dimbale ba métti yooyu moom dana ci yi nga xam ne day dalal métti, ne aspirine di def ci wàllu yaram, ci dalal métti de loolu la def, lu ko mën la lool. Gis nga ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu estomac, surtout nag wàllu gastrique, maanaam wàllu gaz yooyu nga xam ne day, wala acide yooyu nga xam ne day yéeg, nga xam ne suñ lekkee lu di gàll yu forox wala ñuy géex yu forox yooyu, wala ñuy tëdd di nelaw noonu mel ne day wàcc noonu ba ñuy sëqat di coroxaan noonu, loolu moom itam ngun-ngun boobu su koy tàngal, surtout ngoon balaay tëdd, soo teel a reer léegi tàngal ko noonu def ko ci ndox rek naan ko, baax na trop ci wàllu acide yooyu noonu nga xam te ci wàllu estomac yooyu. Ba ci ñi nga xam ne sax dañu am cholestérol bu yéeg, ñoom itam léegi suñ koy tàngal moom itam léegi di ko naan, moom itam léegi naa leen dimbale lool ci wàllu cholestérol, mooy diw googu nga xam ne tey day jaxasoo deret ji wala muy fatt sax yoonu deret ji noonu, ba nga xam ne tey mën na indi ay jafe-jafe yu bari. Ndax ñu bari ngi ni jàmbat yenn xeeti tension yi wala jafe-jafe ci wàllu xol, li koy def mooy diw googu. Loolu nag suy tàngal ngun-ngun léegoo-léeg di ko naan, suñu borom mën na koy defal tawfeex. Waaw, même mën na koo tàngal sax def ko comme ndekki nii, def ci meewu naan. Loolu moom lu ko dàq ak lu ko ci gën moom bariwul. Ba ci sax wàllu mémoire ni ñi nga xamante ne dañoo am wàllu jafe-jafe ci wàllu xel, yaa xaw a fàtte yeeg naax yi, moom ngun gi dafa bëri ay ferñeent yu baree bëri yoo xam ne léegi su koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfeex ba loolu da koy saafara. Surtout nag ñi nga xam ne tey moom it dañu am charge yooyu ci seen bopp yi ba duñ mën a nelaw wala seen xel yi dootul dal, mel ni ku seen fit dem. Loolu moom lu ko ci gën moom bëriwul. Fu mu nii tey bu ngoon jotoon wala nga sonn dem dikk, sa bopp bi fees del, nga def ci benn kaas rek naan, léegi loolu nga tàggoo moom. Boo ko defee moom fi nga tëdd sax boo yéexee foofu ngay nelaw. Lu ko ci baax na sax wàllu relax yi nga xam ne tey wàllu sadid yi, ñàkk dal yooyu ñuy ñàkk dal day indi yenn jafe-jafe yu baree bari ci wàllu dundin. Lu ci baax la lool, lu mën a dalal méttit la ak ay kay sadit. Kon loolu bokk na ci ay njëriñam moom ngun-ngun boobu, lu baree bari ci lu wen man da koy man. Ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu nelaw moom suñ koy tàngal di ko def di ko naan moom kaas noonu balaa ngay tëdd moom baax na trop. Ba ci sax jafe-jafe wàllu suukar, ndax tawat yi suukar yooyu, yenn cër yooyu nga xam ne day am jafe-jafe ba indi wàllu jafe-jafe ci wàllu suukar, loolu moom itam su koy jëfandikoo moom ngun-ngun boobu suñu borom mën na koy defal tawfiix ba da koy saafara. Ba ci wàllu der sax, ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu der yi, Am na tawat yu bari yi laal der yi, xam yeeg yu mel noonu, boo ko dëbbee moom xobam yu tooy yi surtout diri diri ko ci, wala nga def ko sunguf dëbb ko léegi boole ko carotte léegi di ko ci diw, lu ci baax trop la. Ba ci wàllu gis nga ko picc yooyu, surtout picc yu ñuul yooyu ñuy gis noonu ci kanam noonu, lu ci baax trop. Bu dee xobam yu tooy yooyu boo ko dëbbee léegi diw ko ci sa kanam, ba mokk nga diw ko ci sa kanam, bàyyi ko ab diir nga raxas ko, da koy sesal wecc ci jafe-jafe yooyu. Ba ci ñi nga xam ne sax seen yaram yi day ruux, yaram yu ruux wala wet yuy jam yu mel noonu, xeetu asi bi wala xeetu tooke yu mel noonu di ko def, wala sax yax yi yu mel noonu, moom itam soo koy tàngal moom di ko naan, tàngal ndox def ko ci léegi di ko naan, moom gun-gun boobu baax na ci trop. Ba ci picc yooyu nga xam ne picc kanam yooyu nga xam ne day feeñ léeg-léeg ci soxna yi, wala muy feeñ ci ñi nga xam ne dañoo toll ci war a dem kër wala am borom, war a am soxna, yooyu am na picc yuy feeñ foofu noonu ci seen kanam. It su koy naan tàngal di ko naan, su di ko dëbb léegi di ko ci diw, moom suñu borom da ko ci defal tawfeex ba loolu. Ba ci màndarga yi nga xam ne sax day feeñ ci wàllu màggat, yaram yi ras wala yi ñett wala yu mel noonu, itam su koy naan léegoo-léeg di ko naan wala mu dëbb ko di ko diwoo noonu, loolu baax na trop ci wàllu yaram yi. Ba ci ñi nga xam ne sax dañu am jafe-jafe ci wàllu gémmiñ, xeetu gémmiñ, ñooñu même xob yi noonu boo ko sàq koy sàqami toujours, su fekkee dafa nekk ci wàllu gémmiñ gi moom da koy saafara. Ba ci jafe-jafe yooyu sax di wàllu laal wàllu siiñ yi noonu, su amee xob yi noonu moom itam di ko yëy tuuti, di ko bàyyi ci gémmiñ ab diir, loolu da koy dindi. Te jafe-jafe yooyu surtout wàllu góom yooyu di ni nga laal siiñ yeeg yu mel noonu, loolu moom itam baax na ci trop. Ba ci bopp buy métti, nga xam ne seen bopp yi day métti, ndax wax naa ko xob yi moom, xob yi ngun-ngun moom daanaka da nga naan paracétamol wala aspirine moo ko raw. Waaw, ci seral bopp yi di fëgg fëgg noonu, soo tàngalee tuuti, tàngal ci xam ci xob yi lu yem rek, tàngal ndox sotti ko ci, bàyyi mu kii rek nga naan ko ci saa si, loolu moom da nga yëg ne moom day dal, borom day am jàmm, métti boobu yëpp. Ba ci ñi nga xam ne sax seen bët yi day métti, jafe-jafe wàllu bët yi di métti, su amee ci xob yi lu yem rek mu bomb ko ci ndox ba mu saf ci rek mu sëlmu di ko sëlmoo wala ko di ko naan, moom itam baax na trop ci lu mel noonu. Ba ci biir yi métti, surtout biir bi métti moom itam, wax naa ne wàllu métti moom ak fu métti méttit moom noonu la ci mel, moom itam biir bi métti boo ko amee xob yi bomb ko ci ndox ba mu saf, wala boo nga tàngal ndox sotti ko ci rek bàyyi ko mu sedd nga di ko naan, naan ci kaas noonu, loolu moom itam lu baax la lool. Ba ci jafe-jafe wàllu sëqët, soj, jafe-jafe wàllu noyyi, wàllu asthme yi, xeetu bronchite yi yu mel noonu yëpp, su fekkee léegi da koy naan moom itam dana ko dimbale lool, ndax fatt goo nga xam ne léegi moom la tiwo yooyu di fatt ba di ko indil ay jafe-jafe ci wàllu noyyi, su koy naan moom ngun-ngun boobu da cee baax trop. Ba ci li ma waxoon noonu, bokk na ci yi nga xam ne day aar yaram ci xeeti néew doole yooyu nga xam ne dama koy dal ba yenn xeeti tawat yu bare bare di ko yàpp. Defoon léegoo léeg rek semaine bu ne rek mu tàngal kaasu ndox sotti ci, bàyyi ko mu sedd léegi mu naan ko suba ngoon, def ko 3 fan bàyyi. Loolu moom su ko saxooyee moom suñu borom mën na koy dimbale ba yenn xeeti tawat yu baree bëri yu bettaate di dalaate, suñu borom mën na koy saafaraal. Ba ci ñi nga xam ne sax dañu am jafe-jafe ci wàllu roño yi, xeer yooyu nga xam ne may fat, ñi nga xam ne tey surtout bu amee te dañu am jafe-jafe ci wàllu tuur ndox, kooku moom soo ko naanee suba teel moom baax na ci trop. Te nga tàngal ndox moom tàng nga sotti ko ci xob yi, bàyyi ko mu fanaan ba set, nga segg ko naan ci kaas noonu. Ci saa léegi ngay gis nga dem tuuri ndox, te soo ko defee ay fan moom da nga yëg gis xeer yooyu ni muy génne, da nga koy tuur ndox ba di ko gis ñuy seey noonu. Loolu itam ba tey baax na trop. Ba ci sax gis nga wàllu karaw nii sax, même ci karaw yi boo amee xobam yooyu tucc tuccal ko kii, wala xob yu wow yooyu nga boole ko carotte léegi di ko diw ci sa karaw, lu baax la lool ci wàllu karaw. Ba ci ñi nga xam ne sax dañu am barab yuy xeeñ, surtout poqtaan yi xeeñ noonu, nga am xobam yi moom itam dëbb ko mokk nga diw ko ci foofu, wala nga di ko raxasee toujours ci barab yooyu nga xam ne day xeeñ, lu baax la lool lool lool. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon gis nga ko, kooku doon laajte loolu daal lu baax la moom loolu alayhi salaam lu baax la ba nga xam ne tey bu koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfiq ba yu bare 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 Mën na koy saafara, surtout nag fii ñu toll nga xam ne bari na trop, ndax da ngay génn gis ci wet yu bare bari yu may sax. Moom nit mën na cee fàggu sax lu bari denc ko di ko jëfandikoo léegi-léeg. Waaye daal li ñu ci wax nag xëy na lu bare bari li mooy neex neex na nag duñ ci def lu bëree bëri di ko naan, ndax loolu borom xam wax nañ ne ku ko ci def dana am lu may def. Moo tax luy bu ci naanee lu yem noonu nag ngëbb loxoom lu yem rek mu tàngal ak ñetti kaasi ndox sotti ko ci. Su ko defee léegi bàyyi xel benn naan, bu ngoonee mu naan, bu suba saa mu naanaat. Su fekkee dara jot ko nga xam ne léegi day faju noonu. Su fekkee nag am na lu koy jot na muy faju, kooku moom mën na naan kaas bu yem bu suqee bëccëgee mu naan kaas bu yem, mu ngoonee mu naan ci kaas bu yem. Jërëjëf.